Bi daal di koy nal ci misaal bu doonug limon la xott moo cay des. Turbine yéen kaay ne Macky Sall nga ca de ca waxu daawam de. Moom président Macky Sall ma nga ca ba tey. Ñaar ci maire Yewwi Askan Wi ak benn ci maire bu Wallu, moom président Macky Sall day daal dina leen jël daal di fekk ci wetam. Yéen kaay bi ne moom président Macky Sall day ma ngi ci yoon ngir daal di nag tas tasar Yewwi Askan Wi. Ismaïla Kaba, maire bu Kothiary, Wallu la nekk, dem na fekki président Macky Sall. Amadou Ba, maire bu commune bu Bala, yow la bokk, Yewwi Askan Wi, dem na fekki président Macky Sall. Dame Bey Ba, maire bu Njëbbal, Yewwi Askan Wi la bokk, daal dinay fekki président Macky Sall. Las yéen kaay jox kàddu Aïda Mbodj. Aïda Mbodj ne ndokk Yàlla ñun bu ñu amee ak maire boo xam ne ñoo fexe ba mu falu, maire ba nekk kaso, président Macky Sall di négocier ak moom ca kaso ba, doyatu ko mu génnee ko ca kaso ba andi ca palais ba, négocier ak moom ba andi ko ci wetam. Ndokk du teree la ñu amoon ñun Yewwi Askan Wi nekkoon ca muy élection législative yi day. Aïda Mbodj na ña nga ca L'Observateur ne diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar day coow li xaw ma kañ lay jeex mbaa muy fay. Moom président Macky Sall day man ca tànku gor waa Yewwi Askan Wi, rawatina nag ca bitim réew. 24 heures ne ko may ma mu ñëw. 100 000 euros le président Macky Sall daal di génnee ngir Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca diaspora ba. 50 000 euros ñu war ko jox nag ña nekk ca France, 20 000 euros ñu war ko jox ña nekk ca Belgique, Allemagne ñu war leen jox 10 000 euros, Angleterre 10 000 euros, Hollande yi 10 000 euros ngir mu daal di nag waajal seen campagne. L'Observateur ne xaalis ak doole ñooyam doxuñu jàmm, te xaalis googee président Macky Sall di jor waa bitim réew, soo moytuwul nag mën na andi jiixi jàq ci opposition bi ci élection locale yi. Ndax nag bu leen fàtte ni ñoom bitim réew day ca wat googee am nañ ci influence gu réy goo xam ne ña ngi koy jor fii nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Mbaadu président Macky Sall dafa sànni karawaas? L'Observateur ne nuru na ko de, ndax nag Yewwi Askan Wi saa si tembe taluñu lenn lu dul coowal Ousmane Sonko léegi Adji Sarr. Te Habib Sy nag dëggal na ne bu ñuy dem diaspora am na ñun fa yebal, waaye Ousmane Sonko du ca bokk. Terewul nag mi ngi jokkoo ki militant moom Ousmane Sonko. Ci gàttal, Tribune yéene kaay ne ma moom président Macky Sall moo narul may dara opposition bi. L'info yéene kaay jox kàddu Moussa Tine, mu ne lenn de moo am ngir opposition bi nag am ndam ci élection législative yi, mooy nag ñu daal di boole seenug doole. Bu ñu ko deful, Macky Sall dina leen ronqi benn par benn, te ndam li moom dana ko jël. Booloo am ndam, taqalikoo faatu fa Yàllaahu. Tribune yéene kaay ne xoolal booloo gi nga xam ne opposition bi def nañu ko ci député yi nga xam ne bëggoon nañ ko yokk. Booloo googee jox na leen ndam, ndax nag président Macky Sall bëggoon na yóbbu député yi 172, jëlee ko ci 165. Waaye gaa yaa taxaw temm di kalaame président Macky Sall fu ne ba deltu na ci ginnaaw, nee na du doon ci législature bi. Moussa Tine ci L'info yéene kaay ne la ma leen wax laa bawul, ma ne la booloo am ndam, taxalikoo faatu fa Yàllaahu. L'info yéene kaay ba tey daal di jox kàddu Cheikh Omar Anne mi nga xam ne amul lu mu yàkkul opposition bi. Jàpp na ne nag ay sos ak wax lu dul dëgg dong moom mooy seen arme, te arme bii ñun nañ fexe xeex ko ci nag jaar ci dëgg, wax dëgg te di dox dëgg. Cheikh Omar Anne ci yéene kaay bi ne am na ñoo xam ne ci politique ay kàcc moo leen fi sam, te ngir sempi leen faaw nag ñu daal di ciy dëggu, ànd ceeg engagement. Surtout aane Cheikh Omar Anne ka yekk na ketembe opposition bi, xamal leen ni yoon woowee ku fa jaar yaa ngi ci yoonu wax lu dul dëgg. Yéene kaay bi ne waxtu woo waa Yewwi Askan Wi moom ña nga tal investiture yi ña ñuy tabb ci yooyu la élection locale. Source aane coowal Sonko Adji Sarr li mbaa yuuxu nag du jub fuñ ko foogewul woon. En tout cas yéene kaay bi mi ngi may xamal ne keroog ba nga xam ne Adji Sarr dem na ca l'hôpital général bu Grand Yoff di yër nag médecin bu ko xool ngir jébbal ko ab certificat médical, daal dina ñuy xamle ne am na lees génnee ci moom. La ñu génnee ci moom nag kenn xamul kan moo ko fa teg, na leer. Yéene kaay bi xamal ma ne boobaak léegi défense bi ña ngay sàkku ñu def test ADN ci yooyu le prélèvement. Laaj ba samp mooy kan moo yore prélèvement yi. Source aane coow laa jeexul, moo tax politique gu réew mi ma ngay jëx-jëxi. Réew mi quotidien ne ma ngay jëx-jëxi de Karim Meïssa Wade in the place. Cheikh Dieng daal dinay dikkaat bu baax a baax ci demu Karim Meïssa Wade gi gàddaay ga. Moom Cheikh daal di xamle ni ci biir Parti démocratique sénégalais li leer ba leer mooy kenn xamul lan la Karim Meïssa Wade xaatim digganteem ak président Macky Sall bu dee am na ba daal di dem. Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, moom Cheikh Dieng mooy wax, nee na moom moo xamal Karim Meïssa Wade ne ko di nga doon président. Moom Cheikh Dieng ci yéene kaay bi ne même Karim Meïssa Wade xamul woon dëgg-dëgg lan moo xewoon. Madické Niang moo doon négocier ngir Karim Meïssa Wade ñëw nag door koo yëgal niki ab nijaayam. Karim Meïssa Wade nag yóbbu nañ ko Touba ngir jéem a waxtaan ak moom. Gars yi nag dañ koo def responsable gàddaay gi. Déedéet, Karim Meïssa Wade victime la ci, te ñibbisi Karim Meïssa Wade nag ci ndoddu président Macky Sall la nekk, moom mooy responsable bi. Ñi ngi ci état boo xam ne ab état woyu la. Docteur Cheikh Dieng ko wax. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne ab état woyu weesu nañ foofu, dañoo am ak président boo xam ne coxorte moo ne ci moom. Moom Bougane Gueye Dany ne ci dàqu capitaine Touré bi, moom capitaine Touré dàqee nañ ko gendarmerie, muy warub xëy diirub at, ñu jox ko chance am ca yaayam, gaa yi dégagé ko. Lii moo lay wan coxorte gi nga xam ne moo nekk ci seenu dënn. Moom Bougane Gueye Dany ne fii ci Sénégal dong ngay gis ñoo xam ne dañuy def lu ne Weng te dara du leen ca fekk. Sénégal gii, politique moom moo mën a yéegal nit ba ca kaw a kaw, jox ko koppar goo xam ni mar day taali. Fii ci Sénégal ngay gis ay politiciens milliardaires wala ay directeurs généraux yoo xam ne ay milliardaires lañu. Fii ci Sénégal it ngay gis ministre yoo xam ne ay milliardaires lañu. Léegi tey nag ngeen taxaw ne da ngeen di xaar Yàlla soppil leen ko. Yàlla Yàlla bay sa toor. Bugaan ne leen askan wi ci boppam yéen a war a jóg, ngeen xalaat seeni doom, xalaat nag la ngeen di dogal ëllëg ngir seen bopp, ndax Macky Sall mii ma gis xalaatu leen, xalaatul seeni doom, yéen a leen di xalaatal. Fii ci Sénégal nag, bugaan ne fan doon wër ngor day boo ko làmbatoo daal di ko fay daj, ndax am na ci nit yoo xam ne ami milliard ak ñàkk la ñu daal di yemale. Ñooñu nag lañ war a jël teg leen ci kaw système bi. Bugaan ne man de am milliard ak am 1000 francs laa yemale. Li ñu amul Sénégal, le mandat moo ñu ko xamal, mu di kérosène bi nga xam ne mooy daal di dawal suñu roplaan yi. Yéene kaay bi ne ma daal dinay manqué ci aéroport international Blaise Diagne. Sud Quotidien ne leneen lu ñu manqué ci réewum Sénégal maa la koy xamal bis ni ki tey, mu di nag suñu doom yi nga xam ne ñi ngi juddu, kenn déclaré wu leen, di jël ay faux papier di leen jébbal, tax nag ba njàng mi du wéy ci ñoom ca diwaanu Ndar Géej. Sud Quotidien xamal ma ne bari na ci ndongo yoo xam ne mënuñoo defi examen ndax nag amuñu kayitu juddu. Direct News mel ni ku naan maan la ma la waxoon du deñ de. Sénégal benn lam la dafa yënguwul. La ñu waxoon ci ku tëb dal cib xal, xamal ni dese na la weneenuk tëb. Foo làmb jafe-jafe siqil sab loxo, xam ni benn nang lay xaar. Yéene kaay bi dama Sénégal gii jafe-jafe wér gu yaram nag urgence la fi, moo tax ñu bind bataaxal président de la République ne ko sauver l'hôpital Aristide Le Dantec. Yow président Macky Sall, Pape Diogoye Faye akub yéene kaayam ne ko yow président Macky Sall, l'hôpital Le Dantec bii mérite nu sab attention, waaye tam sab loxo daal di dugg ci bile l'hôpital. Yow monsieur le président de la République, la ñuy sàkku ci yow mooy nga sauver nu mu gën a gaawee l'hôpital Le Dantec. Yow monsieur le président de la République, gaawal andi nu mu gën a gaawee ay saafara ci l'hôpital bi nga xam ni ab référence la fii ci Afrique sowu jant, nekkoon fi ab case d'hôpital, soppeeku Dantec 1956. Yow président Macky Sall, fii ci l'hôpital Le Dantec, soo ko xamul, bari na ci service yoo xam ne tëj nañ, ndax na dañoo ragal ne bâtiment ba dina nërmeelu seen kaw. Su jaree tëj daal di yeesalaat nañ ko def, waaye daal la ëpp solo moom moo di sowe daar daar nu mu gën a gaawee l'hôpital Aristide Le Dantec. Critique yéene kaay ne santé baa ngay gréew de. Yéene kaay bi ne ma ña yëngu ci wér gu yaram, caxat-caxatee ak xas yi nga xam ne askan wi daal dinañ koy jor seen kaw moo leen naqari. Waxtu woowu nag ministère bi nga xam ne lu njiin njaag mooy njaag ci seen jafe-jafe daal dina cell cellaaral, waxul yeyul yàbbiwul. Moo tax it alxamis bii yéene kaay bi daal di may xamal ne pajkat yi duñu faj ci réewum Sénégal, ndax ne ñu dañuy daal di summi seeni blouse. Libération yéene kaay ne laataa ñu koy summi day nañu yóbbaale bii. Mariama Magi Jéeme mii xamle na ni ñeent ci ay doomam ñoo faatu ci benn guddi, ma nga am 24 fan ci weeru sàttumbar atub 2020. Hôpital bu Ziguinchor la mbir mi xewee. Masta sax Mariama ne dégguma ko, 9 heures laa nekk ci biti ba 19 heures te kenn taxawuma. Ñaari sage-femme yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ña nga woon ci seeni WhatsApp. Mariama ci Libération ne ca bloc ba ba ma fa duggee, docteur bi nga xam ne moo waxoon ak man ci anam wu ñàkk kersa moo ma xamal ne mënta def dara saa si tembe ngir man, ndax dafa war dem lekki. Benn bébé bi moom ba mu juddoo la daal di faatu, ñeneen ñett ñi di tegloo di faatu 19 heures ba ñoom ñëpp jeex. Sud Quotidien moo taxit monseigneur Benjamin Ndiaye de daal dinay wax ci Pâques 2022 bi, jàpp ne nañu yee salaat xol yi, nañu raxasaat xol yi, waaye tam nañu dëkkee di rafet njort ci suñuy nawle ak lu mënti am. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii nanu ka ndar keppe Yacine.